Minute de vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme yi nga xamante ni tout au long de la semaine dañu am mbégte di ci ànd ak yéen. Tey ñu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Guèye Para, di ancien militaire mais également bokk ci parti bi di Pastef. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, notamment sortie bu général Meïssa Sélé Ndiaye ak alerte bi nga xamante ni lancé na ko si lu ñeel suñu sécurité réew, mais également wax ci li nga xamante ni moom moo di tabaski bi ci contexte économique un peu particulier bi nga xamante ni ci la am. Également waxtaan ci yeneen ponk yu gën a fës ci actualité bi, notamment li nga xamante ni moom moo di Macky Sall ci njiital ONU bi nga xamante ni mu ngi koy sàkku jamono jile, ak yeneen ponk, notamment les dossiers de justice. Un plaisir comme toujours, père, de vous recevoir. Maa ngi nuyu di la ziar.
Waaw Penda, le plaisir est partagé. Man tamit maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant ci dalal bi nga ma dalal ci Sénégal 7. Ndax fii moom du ma fi jàmbur. Sama kër la. Alors heure bu ma fi ñëwee rek, c'est avec réel plaisir lay sentir bu ma fi ñëwee toog jàkkaarloo yow. Di nuyu nag sa internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu koj Sénégal 7, di nuyu Pape Ngagne ak équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp. Xam ne moo fi ñëwee rek, vraiment contenté bu mag lay am pour dalal bi may dalal fii.
Après da nga sañ si nii ba takk say kii.
Waaw, lii nag ma takk nii, ba takk sama jub jubal jubbanti. Gis nga ni ma ko takkee ni bi ci kaw.
Jub jubal jubbanti.
Drapeau Sénégal la. Bi ci suuf jub jubal jubbanti. Bi ci topp, président commission affaires étrangères bu Assemblée nationale France, ñoom ñoo ma ko takkal. Ay député ñoom ñoo dindi pins bi ci seen yére, toppal ma ko. Bu Paris. À fële nu mu tuddati, Palais Bourbon, Assemblée nationale France. Ñoom ñoo ma ko tappal. Alors comme costume bi ma solit, vraiment le grand sama jeune frère Babacar Touré Kewoulo.
Ah, macha Allah.
Moo ma jox lii ne ma grand, comme da ngay dem Waaw, booy dem fële, solal sa costume bu rafet bi parce que j'ai pris un peu de poids.
suñu grand.
Alors bii moom ça te va très bien. Ma sol ko mu
yem. Noo mënee jël poids ci contexte bi ñu nekk, ci dëkk bi nu mu méttee dëgër?
Ah, ñun de ñu ngi jël poids, ñun patriotes yi. Ñu ngi ciy gis suñu bopp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli sang-sang bi gërëm naa tàkkul lacrymogène, tàkkul kenn ëtt nunu kenn woowu ñu ne kaay wuyu ji. Kenn ku ci nekk ba ñu gàññee da ngaa dellu ci la nga doon liggéey, dellu ci jub jubal jubbanti, yor suñu ñi ñu amoon marto dellu ca marto ya, ña nekkoon mécanicien dellu ca mécanicien ya, ne nekkoon nekkuñu fi pour tendre la main à quiconque, parce que sax ñun dañ leen a mettre à l'aise. May buñ may gis may sol samay
veste. Sax ton bi nga koy waxee di nappaale gars.
Non, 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 parce que loolu moo fi nekk. Ku ne da ngay am sa métier. État nekkul pour kenn ku nekk rek mu nekk comme nañ ko doon defee, teg benn saaku, ku ñëw tibb dem. Loolu jeex na fi. C'est des pratiques yoo xam ne c'est vrai, dañ loolu histoire bu yàgg la. Léegi nag kenn ku ci nekk la nga doon liggéey, dañuy xam fan la ñuy jaar ba améliorer ko ba nga dellu sa liggéey.
Ah mais père, yow man.
Man retraité la.
Man aux dernières nouvelles ama ko poste. Kon tey jii sooy fa ci fan nga sukkandiku pour wax ni dëkk bi mu ngi ba tey ci un retraité?
Man de Awma poste. Benn autorité pastefienne, et je pèse bien moom, télé laa toog, bu ma recevoir amul. Du ministre bu weesoo benn député Abdou Sonko, à part kooku ak peut-être Waly Diouf Bodiang, ñaar ñi kese kese laa ci gis de circonstance lañ taje. Abdou Sonko moom sama xarit la, député diaspora. À part loolu amul benn dirigeant Pastef ci un an yi boo xam ne man Guèye Para jox naa la loxo. Pension laay di. Premier ministre Ousmane Sonko nag maa ngi koy remercier, ndax bind naa ko au moins ci cadre fédération bi ma yor, mu tontu ma, am ku ma booleel, ma koy nuyu de passage, conseiller culturel monsieur Koundoul, mu recevoir ma, laaj ñu sunu ya, ma jox ko plaidoyer, mu jox ko Sonko. Boobu léegi maa ngi toog di ko xaar. Bind naa le général Birame Diop parce que fédération laa yor nag boo xam ne 16 000 membres la ñu en Afrique. 17 états la. Ma yor ko. Ba ma demee Guinée Conakry, seen ministre des forces armées moo génn, chef d'état-major ba ak directeur musée bi, autorité yëpp génn recevoir ma. Mali noonu. Bu ma demee France aussi, ñëpp génn recevoir ma. Maire de Paris, président Assemblée nationale bu France, député yi fa nekk lu mat 167 députés. Toog nañu France, ma lire sama plaidoyer ci Palais Bourbon, ñu jox ma sama cër, jox ma ay gerbe de fleurs. Fu ne ma toog fa, ñu jox ma gerbe de fleur, ma teg ko ci monument aux morts.
Sénégal nag bi nga ñëwee?
Sénégal xamuñu ma, joxuñu ma gerbe, dalaluñu ma. Benn ministre mosuma woo téléphone sax, amuñu seen numéro. May ma noppal leen, daw ma seet ci kenn. Général Birame Diop maa ngi koy nuyu de passage ci social bi muy def ak lépp. Bind naa ko pour mu recevoir ma ci cadre fédération bi, waaye recevoir ma ñaari yoon sax. Bind naa ko deux fois. Man général Birame Diop, est-ce que mës naa ko jox loxo ci ba mu gëj naa ko gis depuis commandant ou colonel. Li muy def lépp nag maa ngi ciy toog di ci wax, mais à vue d'œil nii Waxuma am ñëw na nag ñaari yoon comico Yëmbal gi ma dëkk, mais man it déplacé wu ma pour buuxulu comme gars yi ni ñuy def. Chef bi ñëw na, ñëpp di buuxante, man du ma fonctionner noonu. Parce que dafa dem ba mujj gi day mel ne conflit d'intérêt. Gars yi dañu toll ci benn station boo xam ne am na si ñoo xam ne boo leen seetsee rek dañuy am tendance defe ne tu es venu chercher des sous ak yooyu. Moo tax man penn sama politique xam naa ne du fës trop. Du mën a dem comme ni gars yi di politiquer parce que du ma topp ci ginnaaw kenn di la saraxu, parce que militaire la. Li may dox nag ci wàllu fédération bi, bu may def politique ba di politique, xam naa ne ci laay gën a penché wu que di def politique politicienne, parce que un vrai militaire, seet naa ba xam ne mënut a politique. Waaye.
D'accord, mais père, yaa ngi wax léegi ni dëkk bi neex na ci yow, mais tamit ñi ngi nekk ci Tabaski, am na ñoo xamante ni neexul ci ñoom, am na ñoo xam fu mu ne ni pour ñu am jënd xar problème la, am na ñu nga xamante ni dàq nañ leen seen liggéey, donc metti na, lépp ngi taxaw ci dëkk bi.
Li taxaw.
Donte ni nag waa DER moom jënd nañ ay xar di ko lebal ñu nga xamante ni les veuves, les handicapés et autres.
Li taxaw dafa taxawoon lu yàgg, ëpp na 5 ans. Li fi taxaw taxawoon na bu yàgg, ëpp na 5 ans. Xar seer gi mu seer, nañ ma wax ban at la fi xar gëj a yomb fii ci Sénégal gi ñu nekk nii.
Mais père, am na xar yu nga xamante ni moom.
Gis nga
Da nga ko daan jënd daaw ci benn prix bi, ren boo ko laajtee ñu ne la 200 000 jëm kaw.
Penda, xar ak poos ñoo ànd. Gis nga xar, jigéen, excusez-moi du terme, bon, de manière générale, ah, xar ak jigéen, oto, kër, yii yëpp mi ngi dépendre ci sa poos. Da ci am ay zones yoo xam ne man tey par exemple ku ma mayoon kër ak ci ni may statut bi may dund nii, ku ma joxoon kër Almadies du ma fa dëkk.
Lu tax?
Parce que méngawul ak sama am-am. Ku ma ñëwoon Fann Résidence nga ne ma kaay ma dëkkal la foofu, man la du ma fa dëkk. Man Yëmbal nga ma mën a bàyyi wala Buun wala benn baraak wala Kër Massar, may buuxante foofu ci banlieue bi. di reyante Di noos sama noos.
Nga noos sa noos. Waaw.
Parce que foofu lay gis sama bopp, parce que ñooñu maak ñoom ñoo bokk catégorie sociale. Xar ya tamit boo leen fekkee ñu rang, dañuy rang ñii berleen, rang ñee berleen, am ñee ba ci suuf pont bi. Léegi bi may ñëw gis nga xar yi nañ leen def par catégorie. Yu xonq yaa nga fële, am na yoo xam kenn sangu ko, am na yoo xam ne fa ñu taxaw suuf sa sax dañ koy lay. Jooyi xar yi sax du benn.
Ni ñuy jooyee?
Waaye Penda, yow xam nga li ma wax, xam nga xar yi, xar moo dégg mu naan mais xam nga ni kooku du xar mu rëy. Ak bi naan mbee, kooku ba tey bokkul. Mais xar ma nga xam ne yow gisoo ko, kooku yow war nga xam ñetti catégorie xar yi, benn bu ci nekk approximativement prix lan la war a doon. Gis nga xar moo xamante ne déjà fa mu nekk dañ koy taalal ventilateur. Xar yii ma gis sama gaay, xar buy taal ventilateur.
Man de gis naa ci TikTok.
Bu tëddee yenn saa yi xar mi buy nelaw da ngay def sax daa dee. Xar yooyu.
Rakk Waly Seck bi, gis naa ci TikTok bi fi muy def xaram yi day am sax ay clim.
Clim lañu am. Gis naa koo xam ne sax bi gën a garaaw la, dafa def ay écran plat tegal ko xar ma.
Xar ma di seetaan.
Xar ma dañ leen tegal montel écran plat. Ñi dañoo dof, dañ leen a layal ba xar ma. Am na ci koo xam bergerie boo xam ba ma demee xar ma ba ma ko fekkee mu tëdd bi damaa tiit. Ma ne ko xar ma lu ko jot? Mun ma nii lay nelawee. Xar mi dafa talleeku tëdd bopp bi tellement il est à l'aise.
Waaw.
Tëdd la def talleeku.
Kon de xar yooyu xanaa boo leen teree Tabaski sax dafa am noo leen di reyee.
Ah, xar moomu de, te kooku may waxal nii. Est-ce que xam nga sama waajooju amul xaru 1 million? Kooku amul xaru 1 million. Léegi nag kooku yow nga yor sa benn 90 000 wala 110 000, dem fekk ay xaram di ko waxaale, lu ñu la fa def yaa ko tey.
Président de gis nañ ko démb ci week-end bi mu demoon ci xaru kii Fadilou Keita yi.
Xar yi, xar bu mu jënd de matul 200 000. Xaru Jamaay matul 200 000.
Est-ce que Fadilou wàññi lu ko rek?
Waxaale nañ de ba mu ne man yem bi moom bu yem bi baax na ci man, te xam naa ne man xar mu toll noonu lay tabaski. Parce que Jomaay gëmul loolu. Gëmul ay affaires yu rëy yooyu. Ñun dañu nekk ci benn stratégie synergie boo xamante ne comme yi gars yi def ngan ngan yooyu ñu nekk ñu nga xar yooyu dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Ñun Yëmbal lañu dëkk, buun benn barak ci banlieue bi lañu nekk.
Mais nag père, am na ñu wax ni ils auraient préféré à la place Diomaye dem jënd ci xar ci benn éleveur simple lambda bu nga xam kenn xamu ko, au lieu de koo xamante ni tey ji frère de Patem la muy Fadilou Keita.
Bon, loolu tamit peut-être mu nekk erreur wala mu nekk lapsus, mais man bu ma ko doon conseiller dama naan ko par hasard day jékki-jékki rek wàcc daral bu mag ba wala daralu Tëngéej, fekk benn xar rek jàpp ne bii laa bëgg, ne waa ji ñaata ngay jaayee? Waa ji wax ko prix, ñu waxaale. Man bu ma ko doon conseiller loolu laa koy wax. Mais fu mu dem ci Fadilou Keita muy jaay xar wala frère am di jaay xar, bon, dañ ko def noonu rek, mais xam nga ne bon, peut-être pour visibilité la.
En tout cas xar yi Am na ñenn ñu Am na ñu ne ren moom boo gisee ñuy tabaski saucisson sax boobu la bett.
Mais xar yi cher nañu. Mais mosut a yomb ah. Man de Am na koo xam ne fu xar jotee, at bu jot moo may may xar at tut. Maa ngi koy nuyu de passage, yàlla na ko fi yàlla yàggal, góor gi si Dieng. At mu jot mun ma: "Grand Gueye Para, maa la may xar mi." Parce que nit moom lëg boo lekk aram na nga ko gërëmee coy. Basketteur góor gi si Dieng. At bu jot Man
Xam naa ko. Moom kii la. Xaritu Seydina Alioune Dieye la.
Voilà, ministre mayuma xar.
Alioune Badara.
Député mayuma xar, waaye góor gi si Dieng ma ca Amérique, fu tabaski jote mu woo mbergaan ne ko: "Joxal ma Gueye Para xar." Mu seet xar mu baax ne ma: "Bii grand, jël ci ko." Ma taal sama oto dem jël sama am xar.
Est-ce que tamit góor du ko yaatal ren?
Ah.
Góor da ko yaatal.
Mën na ko yaatal de, ndax moom du benn xar lay joxe, du ñaari xar.
Na ko yaatal.
Socialement la, te ku ko xam ci social nga ko xamee.
Na ko yaatal waaye.
Te defal na ko te buggul sax ku koy wax. Wala azim nii ma ko waxee nii sax amaana gënalu ko.
Moussa Seck nag moom du may xar.
Moussa day may xar. Moussa Seck tamit nit ku baax la.
Moussa baaxul parce que man mayuma xar.
Penda, réew mi am na ñu fi def social, ñu ngi ko daan def ba say. Cheikh Amar sax day maye ay xar.
Moussa Seck mayuma xar.
Voilà, Cheikh Amar dana maye. Ñoom ñëpp dañuy joxe.
Kon baaxul.
Waaw.
Donc daal kon daal ba pare tamit ñi amul nañu tamit xool li nga, parce que nee nañ ci l'islam boo amulee xar mun nga tabaskee bëy wala tabaskee.
Yii, bul dugg foofu nag di Ndakaaru. Bëy nag moom dagan na ndax àll bi dañ ko dëgg, mais gis nga bëy, benn bëy dafa am contrat bu mu boolee ak moom fii ci Ndakaaru, dafa am quartier yu muy bañ. Gis nga asalem, bëgguma wax di xam ñuy xam kër ga fan la, waaye am na lu ngoon goo xam ne ci asalem ñu nag bëy suñu contrat keroog gàcce mënuñ ko weesu loolu.
Naka noonu?
Veille tabaski, du ma wax année bi. Da am sam benn waay ñu wër wër amuñu xar. Année boobu 18 heures xar yi jeex nañu. Jeex takk Dakar. Ci jamonoy Ablaye Wade la. Ñu dem daral ba fekk fa benn bëy, lu ma 13 personnes tiim ko, kenn ku nekk di fay. Bëy ba 110 000 la ñu ko jaayee, te bëy bu ndaw la sax. Ñu jënd ko, dugal ko ci oto. Dem naa ba ne nañu escorte sa gémmiñ gi am yaa ngi mën a nox jaru ko nañ nawaat ci rek. Boy ah bëy de garaaw. Ma ne ko da nga koy teg ci mbaar mi rek. Bu ñu nee mun ma teema ko rey sax ci guddi gi nii rek kay. Mu ne ko may looy rey, amoo xar nga rey sa bëy, loolu dara nekkuñu. Mu ne pourtant wax nga dëgg de. Mais malheureusement pour ñun, ba ñu wàccee asalem ba gaare oto ba ca parking ba jiital béy ba, xale yi dañu leen fekk ñuy petit camp, mais dañu topp ndiiraan. Béy bi mel na lu ko xam, mais penn ba béy bi nee mbee, xale yi kenn waxatu ko sa morom, topp ñu dar ñu ndiiraan: "Béyooy béy, béyooy béy, béyooy béy."
Bëy bi ànd ak xale yi di jooy.
Béy bi ànd ak xale yi di jooy, ñàkk sutura. Keroog koñ boobu yëpp xam nañ ne béy lañ jënd. Ñu dugg ci kër ga, mu mel ne nag léegi béy bi dañ ko mën a amplifier. Dem naa bëre sama waaj bu ñu yëgoon rey ko seeraas, def ko ci saako, ñëw dugal ko ci kër gi. Mais gis nga béy. Béy bañ Dakar. Te pourtant bu dul tabaski, béy lu koy dàq ci yàpp amul.
Dëgg la.
Man yàpp béy jaral na ma 14 milliards, mais gis nga tabaski fii, bës bi béy di am. Bu ko yóbbu asalem, bu mu dem Castor, Grand Yoff sax garaawul, dafa am ay quartier. Bu mu dem Liberté 6, béy bi laa wax de, rombal Medina, parce que ay boy yu ndaw yu am 6 ans, 8 ans, 10 ans amuñu habitude sax di gis béy. Xale yooyu ñoo lay topp ndiiraan.
D'accord.
Te am na ci femme yoo xam ne, bon, ngeen baal ma yéen jigéen ñi, am na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla xar nga yow yaay rey, yaay tabaski. Mais am na ci kër yoo xam ne ñi moo fa yóbbu béy. Am na jigéen ñoo xam ne ñi ma gis fii ci Ndakaaru, sa mbokk yi, ku indi gaare oto wàccee fa béy. Béy bi day dugg mu génn.
Alors foofu la ñu mënoon ubbee émission, mais également ci wàllu sécurité, en tant qu'ancien militaire, dama bëggoon am sa gis-gis ci sortie bi nga xamante ni général Meïssa Sélé Ndiaye def na ko, di alerter sur les menaces djihadistes au Sénégal. Également wax na ci ñi nga xamante ni souvent peut-être foofu la ñu war a mën a jaaree comme porox ndoolu ci ay waaraatekat ak yu ni mel yi nga xamante ni mën nañ détourner wala dëpp li nga xamante ni moom moo di gis-gisu ñenn ñi en général, ci nuñ ko tënkee, ci nu mu ko waxee. Mais nag lu ni mel nag, en tout cas jamono jële moom bëri na coow lool, sa gis-gis.
En tout cas du Gueye Para moo wax loolu de, c'est un général aide de camp, ancien président de la République Macky Sall, quelqu'un que je connais très bien. Je le connais, Mbaye sa xam naa ko lieutenant, xam naa ko capitaine, xam naa ko aide de camp, premier ministre, xam naa ko premier ministre. Tëbul tëb rek tamit wax loolu. Général la aussi bu armée. Ay waxam aussi buñ ko sous-estimé, nañ ko jël au sérieux.
Ma ci lancé waat autorités yi, parce que man terroriste, Yàlla damaa nattu, xaw ma nattu laa ko mën a tuddee. Moo ko déggee, wax dëgg Yàlla, damay tiit. Baatu terroriste moo ko déggee, man damay tiit, parce que damaa gis ci samay bët. Xam nga li nga dund ak lu ñu la nettali bokkul. Man ñeenti yoon dund naa terrorisme yi. Benn bi samay moroom am na suñu ñu ci ñàkk seen bakkan, boobu ki daal la ba ca topp gaaw. Toog naa ci sama bët, téye sama kaas.